Xaas nga ma ba sonn, commentaire gu ma kala na xakam fii. Man maay xëy ci xew yi rek wax ci saag yee mbubb bi, bu ko defee mu viral. Viralul, sa xol dagg ba jeex. Nga cokkaas ma, bëgg ma ma wax ci sa xew, sa mariage bu wéet boobu mel ni arrosage, ñetti personne toog, nga di ma cokkaas pour ma wax ci. Yow yaa xew sa xew, waxal ko sa bopp. Nangam sangam laa maye, yére bi mu sol lii la jar, mais or laa ko takkal, mais nangam sangam laa ko takkal, mais na ma ne pat rek. Man may doomara, man may caga, man mii nga xam ne Dominique laa juddoo midi. Diw may naa ko njëkkee, joxe na fa diw. Ma ne pat rek, ma ne lu kaa al ma njëge naay bu rëy ak mbàjj 5 mètres bokkatu. Diw bi mu yónnee ay njabootam ak teraangam, lii la ma ko teralee. Ma ni jox leen ma aspirine ak ñaari terambisin. Man may caga. Paa bi nga toog xaar taaxirlu ba sonn, dégguma. Diw indi na fa teraanga trois. Man may caga, man ko yóbbu 1 million, 3 millions, man lu ci sama yoon. Ca quatrième jour ba nag nga mer. Nit lu mu am lay joxe. Boo amul looy saaga ay saaga. Paa bi yoruma sarab ndayam, awma lu ma la jox. Ay saaga laa am te nii laa la koy tifaaree. Nit ku nekk li mu am lay jox. Nit ku joxe lii mu joxe. Nit nag boo amul ay saaga ngay mottalikoo. Papa, man saaga laay mottalikoo ak copparet buy lang sotti ci potu ndox mu sedd tàpp. Xam nga caga ak maag yow dañoo xamante. Àndu caga la ak àndu tegkatu dil. Maag yow lu nekk tëgg nañ ko, dañoo xamante, on se connaît très bien. Ma lemu rek toog. Loolu nga jooy ko tubaari kàlla ba ñoom Bill Clinton ak ay ñoom John Kennedy ñëpp ñëw. Nga jooy ba dagg ndax li ma waxul ci xew mi. Xew ma wéet lool, mel ni arrosage. Paa bi xaw ma an say nit ku ne nga dóoralante wax. Te pourtant kaay nag ma wax la paa bi loo xam ne tey boo ko déggatee, man mii man maa la ko wax. Paa bi, est-ce que xam nga man damaa baax? Paa bi pourtant Zara bi mu ñëwee ne ma yow da nga koo yëgal xew mi. Zara mu ngi may dégg, ne ma ah, ku baax yëgal na la xewam, nit ku xam teraanga yëgal na la xewam. Zara ne ma ah, kon loo xalaatoon pour ma jox ko? Xanaa xamoo Zara 400 000 yim la jox, man mi man maa ko digal di. Yow paa bi neex nga de, te dangaa teg di ma dóoralanteeg Zara naan Zara ñëw na ci man 400 000. Boobu damaa ree ba wéqu, ma ne wuyaay. Bi ma Zara laajee, ma ne ko teral ko, ma ne ko te loolu day gën a yokk sa visibilité ndax waxkat la, te boo ko teralee day tàllaay fam wax ko. Te nit la nag koo xam ne am na link, ah, dafa am link, te yaa ngi ci yoon pour xew tàkk langaamu ko mu tàll boole la ak nit ñu baax ñi. Fréquenté naa ko, xam naa ko, xuloog moom du tax ma yàq ko. Zara ne ma ay 200 000, ma ne ko 200 000 ndaw na sa digganteeg moom, jox ko 100 000 wala 400 000. Zara ngi may dégg de, man duma fen. Zara sama nawle la, duma toog fi di ko fenal. Zara ne ma ah bon, loolu nga gis? Ma ne ko waa. Ma ne ko toogal lekk xaañ ko PayPal wala Wave. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Ma ne ko nit ki bu la xewalee. Zara ne ma waaye diw tamit da koo xewal. Ma ne ko bul xool digganteem ak kooku, xoolal yow sa diggante ak moom, xoolal li la intéressé sa diggante ak moom. Paa bi nee na noonu la ma def noonu, nee na di ma gaaruwaale. Xoolal ci ëllëg sa bi ko Zara joxee 400 000, nee na man lay gaaruwaale di dóoralante. Zara ñëw na ci man, Zara jox na ma 400 000. Ma ne ko man de joxew ma sarab ndayam. Diw joxe na 1 million ak xaw ma lan ak lan, waaye nag sama famille jabar dañ koo delloo waat un mille. C'est la première fois ma gis ko xew di toog di commentaire xew boppam. C'est triste, je n'ai jamais vu ça. Am xew ba pare toog décortiquer sa bopp naan mbubb mi lii la jar, de bi lii la jar, nangam sangam, wuyu ma Karbala bongol ma lii. Yow kii dama bëgg nga waxal ma. Ma ne ay waay ndeysaan na mën a rox lii. Xam naa bu fekkoon mu jubóog man ba ma siif ci valoriser ko, yokk yokk may gu njëkk gi, katt ndeyu or yi, yokk ko, yokk ndeyu mbubb yi, indi fa nit ñi ñëw leen valoriser ko. Looloo ko manqué. Paa bi, est-ce que yaa ngi may dégg? Yu wanaa yaa mi noo, you wanna yaa mi noo, you can see me now. When you talk to my name, I dey go chook for you nonsense. I ibo répété.
A i bo répété a chaw a wusa a chaw a wusa nonsense. Doomaraam. Loolu passage de niveau la woon ci paa bi. Bàyyi ma, dama laa daan defal 5 heures nga 5 heures du matin nga may woo. Li nga bëgg a dégg ci xolo doo ko dégg ci kenn, ci man mii rek nga koy déggee.
Voilà fin de.
Luy loolu yow kii maa ngi moom tëgg lu ne. Yow kii 5 heures lañ daan wax téléphone, maa ngi moom 5 heures du matin. Kum ne bëgg na la ci àdduna ku dul man mi waxul dëgg, dama koo manqué. Yaa ngi dégg? Léegi nag damay tëj.
Bàyyi ma teg Audio bi.
Waa léegi tegal audio yi. Danga may teg dil pour ñu wax ne yow dañoo yor say limotif, far Yàlla daal di koy tourner, karma bi ñëw daanu si. Waa léegi man ay limotifam bu génnee lan moo ci sama yoon? Yow li nga gàtt nga moom la la Yàlla fa faye. Waa kon lan moo fi jër victimiser wu ak seddal baat? Damaa xam ne yow kañ nga daan waxe nii, kañ nga daan waxe nii. Yow sa jëmm bopp yaa ne man danga may teg dil ne yow da ngay yónni Kali pour mu ñëw ci man. Mais man vocal boobu noonu, bu fekkee moom vocal bi nga xamante ne moom la yor noonu di ko tambaambaloo, bu fekkee yéen da ngeen koo yor, yéen ngeen teg ko, parce que booboo nekk si wit bi. Eh man li ma wax Kali loolu man wax naa ko ci live, man ak yow ba ñuy xuloo, est-ce que tu te rappelles? Tooguma fii ne Kali diw ba ñuy jote man ak yow dafa ñëw ne yow yor na say ayib. Loolu man taal naa live daa di koy wax di. Mais tey nga jël vocal boobu génne ko comme mel ni man maa fay comme ça yow daal da nga doon jéem a jouer far affaire yi këpp ci sa kaw. Man munoo maa yàq, man ku dul yow sax munu maa yàq, man ku dul yow sax munu maa yàq. Nga toog bam neex la nga bëgg a tourner affaire yi ci Abi Arona Diop, ñëw naan Abi Arona suñu yoon nekkul si Abi Arona Diop ak Kali. Débat bi du loolu, débat bi mooy lii. Danga ma doon jéem a kàmbal far affaire yi këpp ci sa ndayu bopp, mu nekk kama kam karma la, karma is a bit. Yàllaa ma àtteeg yow. Nga bëgg a ñëw pour dóor ma ci sénégalais ñu naan Rox moo bon te jigéen yàq moroomu jigéenam, femme yàq femme, jigéen yàq femme, Rox moo fay pour génne sama les motifs. Yow sa tubaarikàlla, yow sa lëf lu froissé lii nga xamante ne ba ngay dëkkee ak Nord Foire boobu ma amagoo 15 ans, teel a génn, teel a am sa tubaab, sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay nangu sa jëkkëru tubaab, xaw ma sa faru tubaab nii te ngay gee say limotif ba mu fay génn ëpp na 10 ans. Yow sa jamb ñëpp a ko yor fii di. Yow su ma limoon sa jamb ñi ko fi yor ñëpp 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 danga naan pas possible. Ex jëkkëru Mbaaco maam baay mu ngeeg sa jamb, ex jëkkëru Mami Cobra maam góor mu ngeeg sa jamb. TikTok bii ñi fi yor say jamb kenn kenn xamul nu mu toll. Koo bëgg mu laayi fal la caat ma nekk ca prison ba sax yor na sa jamb. Yow yaa ñëw ci TikTok bi fii di wane beneen te yow am na yoo xam ne boo ko amee da ngay tëj sa gémmiñ te yaa fi dàq xaste, yaa fi dàq xaste. Fan yi dangaa mel ni benn sëb ci cin di yéeg ci live bu nekk. Yow da ngay def nit ñi naan jambe rebelle tam yor na sa jamb, dégg nga? Rebelle yor na sa jamb. Amaan na keneen koo xam ne tiktoker la, kooku bëgguma tudd turam, yor na sa jamb. Yow sa jamb ñëpp a ko yor ci TikTok bi. Ñun ñii xam nañ ne yow da ngay jamb, maanaam di jox xale yu góor yi. Xamuñu ne yow ay tànku crevette nga yor, sa sër a gën a oyof ci lu Yàlla bind. Nga toog nag ba mu neex la nga jamb sa jamb, nga ñëw naan Rox moo génne sama jamb. Dañ laa wax ne man lesbienne laa, dañ laa man ay photo lëf man lan lay def man ci sama téléphone. Nga jambee sa jamb ca àll ba ba mu neex la nga ñëw naan ay Rox moo yor sama jamb, parce que Rox moo siiw ci man daal nga bëgg a langaamu ci man nga bëgg. Dégg nga kii nee na Chicago yor na ko. Yow sa jamb ñëpp a ko yor di. Làmmiñ bu rëy ngay mottalikoo ci TikTok bii ngay toog. Sama néewu yaay moo jóg fekk la fi nga toog, ngadd sa ndey jox la karma bi. Bërki démb nga toog ci live maa yem ci sa dagg-dagg, nga ne yow sa ndey a ngi dund deewul, nga ne man sama ndey dafa dee, nga ne yow sa ndey heure bu xëyee ñaanal la, te man sama ndey dafa dee, aw ma ndey ju ma ñaanal. Nga ne ma sa sëgu ndey yaa ngi nii, doo fi mës a ñëw ziyaar say armelu yaay. Yow mii yaa ko wax. Maa amul woon sa jot, bés bu rafet laa doon xaar.
Parce que bi ngay yéeg ci live fi ñu lay jay démb, dangaa waroon lekki dibi di les saveurs de Njaaya. Lan moo tax lekki woo? Bàyyiwuma ko kenn, bu ma kenn message, maay wax lu ma saf ba duma ko bàyyeeg benn xale. Damay wax li ma wax ba pare, su ma paree wàcc. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Bu leen ma femm, parce que xam nga lu tax bu leen ma femm? Man bu ñuy toog di ma cottal, man la ñuy wax. Yéen waxoo leen, yéen kenn waxu leen. Fan yi bi muy yéeg ci laay fi wër di gaaruwaal di def ay yëf, bu rombee muus sax naan yow muus mi doo ñëw Sénégal, keke keke keke, yow lii doo ñëw. Yow man may caga, man danga maa mën a kukkali. Yow li ngay def, yow ci man nga ko gisee di li ngay def noonu. Man maa la jàngal fii nga nekk, maa la jàngal alifut baa un taa un. Li nga def ci man nga ko gisee. Kala naxa kattandaya. Man vieille rococo laa. Man bu ma naree lekk ragal, yàlla na ma Yàlla rey. Maa dem ba benn instant xam ne amatul sens, ma teggi sama tànk. Gisuma ku ma gën a ñaaw làmmiñ, gisuma ku ma dàq pokoleeru, mais maa dem ba benn instant ma xam ne TikTok bi du ma fi def lu ma fi defatul woon, ma teggi sama tànk. Waaye man xale bu ma yeb danga maa fekk ngay nelaw wala nga envoyé ma ko message numéro privé, parce que li ngay def ci man nga ko gisee. Moo tax ma bàyyi la ci biir rek ngay yéeg di wàcce, ñu naan la paa jaw. Képp ku ma noonool nga jël ko def ko xarit ci TikTok bi. Bu doon sax danga fay dem di wax say waxi bopp, ñu ne it's okay, mais doo fa dem di wax say waxi bopp. Man nga fay amee, man ñu lay jay keke keke keke, yaa fi nekk, yaa fi nekk, ñu ne nii naan naa naa naa, nga ne pat, man ma ne pat rek toog. Nga naan man boo amul ñaanu waajur lu ma ci man. Yow am ñaanu waajur, yow boo amul ñaanu waajur di nga am jëkkër. Mbaaco Njaay nekkul sa xarit fii. Looy doyee jëkkëram? Ngay génn ak maam baay biir dugg Dubaay, nga def ko jëf ju bon, kooku bala à vie. Nga boole ñaari xarit, muy ex jëkkëru Mami Cobra ak ex jëkkëru Mbaaco. Te fu Mami Cobra taalee live nga yéeg, fu Mbaaco taalee live nga yéeg. Genre nit boobu nga koo àndal nangu jëkkëram wala faram, rusoo tëdd ak sax sarak bu bokkal ndey ak baay jëkkëram. Barki Seydina Muhammad, waa Dubaay ak may dégg, maa la gën a mënoon a taal rëkkal la, mais aw ma woon sa jot. Yow dangaa war a xas kenn, yow ngay xasit, yow ngay xasit, yow ngay dëmm, yow nga xam ne loo romb fel ndayam mu daanu. Amoo xarit, amoo àndandoo, koo jomb woo génn faru kii que ce soit. Yaa ngi ne xale bu ndaw nga jël muy juuse jaase, xale bu ñëwoon doon football damm, moo nekk footballeuru blessé yooyu. Est-ce que yaa ngi dégg? Footballeuru blessé yooyu ñu ko ñu naan ko juuse. Ñaari sëram ñu ngi Dubaay. Xale bi ñëw def test presque 5 ans mu am benn but. Naari ne ko ba nga fi ñëwee ba tey benn but nga am, teg ko ban ba mu yàgg. Naari ne ko la footballeur rescapé. Nga jël kër ñoddi xale ba dugal ca biir kër ga, loger, nourrir. Bu guddi jotee ngay tëddoo xale bi, xale bu ndaw, xale bu am 25 ans, nga ñoddi ko ba mu ñëw nga dëkkook moom, bañoo ci dara. Dubaay da ngay wër di xeex ndax xale bi. Yow war ngaa xas kenn fii? Au moins nit ñi am nañ ay far yu leen defal. Yow amoo. Yow xale nga jël, xale bu ndaw, xale bu ñëwoon football yi def 5 ans, xale bi comme Karole. Karole 8 ans la def, benn but la am, comme Karole rek, comme genre Karole yooyu moo nekk Karole ivoirien bi nga xam ne moom 8 ans benn but moo nekk footballeur rescapé yooyu nga jël. Mu ngi nii, xale baa ngi nii, xale bu ndaw bii, xale bii la jël fat ko, dëkk ak moom, dëkk ci néegu Dubaay yooyu. Yow war ngaa xas kenn? Yow fi nga dëkk, douche bi da nga koy partager Ramz. Fi nga dëkk noonu, à part sa fauteuil boobu noonu, boo génnee douche bi, douche partagé la, 300 000 ngay fay. Nga jël fat ci xale bi. Xale bi nag bañoo ci man da moom dara, loo jaay jox ko mu lekk. Bu nuyoo benn Gambien temps yii, àkk ji nga fa benn Gambien Dubaay di xeex ak moom ndax xale bi. War ngaa xas kenn? Lii de lay génnal lii loger, nourrir, jënd bangala, le bangala, le cul, le mbit de ça, le mbit de l'heure, le mbit des enfants. Xam nga ni xale bi boo ko xoolee xam ne jongam wér saf na nag pas mal.
Man may màggetu caga, li ngay def man maa la ko dàq, ci man nga ko gisee. Man dama naan tekk, boo nee tekk tekk wan la yoon. Faa dindil kaani parce que moom yoonam nekku ci. Comme dangaa ñëw TikTok, TikTok sa la ñaangi. Yow waroo xas kenn parce que yow góor mayu la ñaar dërëm, góor mayu la dërëm. Yow yaay jël góor yi nopp leen, di leen loger, di leen nourrir. Xale bi la fat dëkk ak moom, nekkaale ak moom ci biir kër, yow war ngaa xas kenn? Yow mii di nekkaale xale bi, waa Dubaay gépp ak may dégg. Juuse la tudd, Lamine Jaase la tudd, ñu naan ko Juuse, mu ngi dëkk bi digg Dubaay. Yaa ngi dégg? Libéréel footballeur doomu jàmbur ji, libéré ko nga bàyyi ko mu dem. Xanaa gisoo buy live ba mu yàgg day gestu mel ni ku am ku muy waxal. Xale bi lay waxal parce que dafa nekkaaleeg moom. Mu ngi toog di xas nit ñi de, te barki Seydina Muhammad góor la nekkaaleel koo xam ne takku ko lewu ko. Gisoo bu live ba mu yàgg naan ko nii xoola sang nga ba pare, kii nga ba pare. Ah, mu ngi noonu. Bàyyi koy jàmbur.
Am naa fi lu ndaw de.
Ah.
Abaat naa fii lu neex.
Waa ñëwal tegal loolu, bàyyil kooyu xale bi. Bu ma kenn tëye damay sàllal ñu ko wax lu ma saf, bu ma paree nag tëj.
Ko def di ko saaga. Rama, nga nekk xale bu ndaw, musoo sëy, amuloo doom, nga ñëw ne ma yaay sama yaay, ma jël bët bi may xoolee Mouhamed di la ko xoolee. Mu xam bu la ne yaa ma kër moom la génnee yërmande ba ngay ñëw sama kër, ma feebar indi la, yaa du ma xëy di la toggal di la yàq jour korité. Bu fekkee yow Kumba géwal nga, te keroog bi nga ñëwee Dubaay danga ne man maay sa yaay. Rama, bi ma dugg see sama kër, ibi buntu yi, lan la ma wax? Yaay, baal ma àq, bi may génn sa kër defuloo ma dara. Live yi may tere rek moo tax ma xëy daw da génn kër gi, waaye yow defuloo ma dara. Yaay, yaay doxandéemi yaay daal, baal ma àq. Ñun chaque jour nii lañ lay def, dañ lay tooñ. Rama, ma ree nga ree, nga yëkkati 200 dirham bi jox ma. Rama, keroog bi nga xamante ni da nga tëj yéeg ci live di xas roxsu, nekkoo ci dëgg, duma la faral, ndax boo nee nit ki say doom la, su nekku si dëgg da nga ko koy wax. Rama, keroog bi may yéeg, jiili ñang mu Rose Zaza nekk nit ku baax, moo Rose Zaza, ma taxaw na leen du ma yéeg ci live bi, ndax Rama teguma sama place, joxuma tànku kilifa ji. Ñu yedd ma ñoom ñaar, ñu ne ma bul bàyyi Rama. Jiili ñang sama càmmiñ na ma yéegal nga dalal xelu nit ñi, baalu Rama. Rama, ma yëg yedd la comme ni yaay ak doom di yedde. Man la tey duma la faral, xam nga pour lan? Pour ñu xam ni faruma la. Yaa ma ngay yeewu tey di ma yàq. Yow xëy nga say vidéo taatu neen, yoruma ko. Ki yore say vidéo taatu noonu si waatee ni wanu ko waa Dubaay yëpp, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad. Ngeen ànd yéen ñaar, mu présenté la góor, nga defal ko ay vidéo porno, kooku yor say vidéo, wan na ma ko, wan ko ñeneen ak ñeneen. Ko ki yore say vidéo taatu noonu si waatee ni wanu ko waa Dubaay yëpp, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad. Ngeen ànd yéen ñaar, mu présenté la góor, nga defal ko ay vidéo porno, kooku yor say vidéo, wan na ma ko, wan ko ñeneen ak ñeneen. Kooku lu bon li nga ko def, daggal na la billet indi la fii. Góor ne ko may ma jabar, mu may la jabar, mu may la ko. Yow yaama loo mi nga bëgg setal, bëgg maa yàq pour lan? Man maa la may fara wala maa la macro koo xam ne ko joué porno ba rek ba porno yooyu ki nga ko joué moo mer, yónnee ko, yónnee ko, yónnee ko kii, yónnee ko yaama gor.
Tegal foofu sa baaraam. Tegal, dégg nga lii, nee na ko ki nga defal porno yi. Ah, nee na ko ba mu yónnee ko yaama. Kon xam ngeen ne kii ay jambam yàgg naa tereene. Waa léegi man Rox, waa léegi man lan laa def Yàlla man ba tax lu ñëw ci nattu bi rek ñu ne man la.
May leen cœur vert gaaw moo bi.
Léegi man lan laa def Yàlla, lan laa def Yàlla man ba tax lu ñëw? Xam nga lii leer na naññi. Moom ay jambam mu ngi Dubaay di tereene, moom day wët di jamb. Waaye yow léegi jamb nga sa jamb, Rox nga amal problème. Dégg nga fii Fatou Cissé li mu wax dafa leer. Kaani doo indiwaat lii nii ñu dégluwaat, parce que lii nii mu ngi doog a am sens.
Man gor laa, man képp ku ma xam génnal laaj nañ 33 angle 6 génn rue 25 laa sëy woon, mujjee Sacré-Cœur. Man j'ai fait 13 ans de mariage di soog a duggaat ci sëy. Man kenn yow Rama, man li ma am doo ko am ci àdduna. Man doom laa joo xam ne tàngaloo sama xolu yaay. Rama, man sama ndey kenn musu ko def di ko saaga. Rama, nga nekk xale bu ndaw, musoo sëy, amuloo doom, nga ñëw ne ma yaay sama yaay, ma jël bët bi may xoolee Mouhamed di la ko xoolee.
Ma feebar indi la. Yaa du ma xëy di la toggal di la yàq. Jour Korité, bu fekkee yow Kumba géwal nga, te keroog bi nga ñëwee Dubaay danga ne man maay sa yaay. Rama bi ma dugg see sama kër, ibi buntu yi, lan la ma wax? Yaay, baal ma àq, bi may génn sa kër defaloo ma dara. Laay fi may tere rek moo tax ma xëy daw daw génn kër gi, waaye yow defuloo ma dara. Yaay, yaay doxandéemi, yaay daal baal ma àq. Ñun chaque jour nii lañ lay def, dañ lay tooñ. Rama, ma ree nga ree, nga yëkkati 200 grammes jeex jox ma. Rama, keroog bi nga xamante ni da nga tëj yéeg ci live di xas roxu, nekkoo ci dëgg, duma la faral, ndax boo nee nit ki say doom la, su nekku si dëgg da nga ko koy wax. Rama, keroog bi may yéeg jiili ñang mu Rose Zaza nekk nit ku baax, moo Rose Zaza, ma taxaw ne leen du ma yéeg ci live bi ndax Rama teguma sama place, joxuma tànku kilifa ji. Ñu yedd ma ñoom ñaar, ñu ne ma bul bàyyi Rama. Jiili ñang sama càmmiñ ne ma yéegal nga dalal xelu nit ñi, baalu Rama. Rama, ma yëg yedd la comme ni yaay ak doom di yeddee. Man la tey duma la faral, xam nga pour lan? Pour ñu xam ni faruma la. Yaa ma nga yeewu tey di ma yàq. Yow xëy nga say vidéo taatu neen, yoruma ko. Ki yore say vidéo taatu noonu si waa teeni war na ko waa Dubaay yëpp. Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad. Ngeen ànd yéen ñaar, mu présenté la góor, nga defal ko ay vidéo porno. Kooku yor say vidéo, wan na ma ko, wan ko ñeneen ak ñeneen. Kooku lu bon li nga ko def, daggal na la billet indi la fii. Góor ne ko may ma jabar, mu may la jabar, mu may la ko. Yow yaamaloo mi nga bëgg setal, bëgg maa yàq pour lan? Man maa la may fara wala maa la màkkaro koo xam da nga ko joué porno ba porno yooyu ki nga ko joué moo mer, yónnee ko kii, yónnee ko yaama.
Waa léegi Kon nag mu ngi nii.
Suite bi laay wër.
Kon nag jamb yu njambe Dubaay, wax dëgg Yàlla, lan moo ko indi France ak Allemagne? Jamb yoo xam ne Dubaay fa lañ ko jambee. Léegi nag kaani man damay ñëw wàcc, bàyyi leen ngeen doxal, parce que man wax naa sama fulla ba pare.
Waaw, defal
Maa ngi leen di wax yéen ñëpp am ngeen jàmm. Bis ni ki tey nag chapitre am tëj naa ko. Boo doon génn fii di pokoleeri ba suba, duma la faale. Boo doon toog di wax ci man ba suba, duma la faale, ndax bajo bu génn moom doy na ay dóor. Yàlla àtt na ma ak yow. Toogal nga xool ku lay takk ak nooy sëyee ak nooy defaraatee sa vie. Yàlla àtt na ma ak yow, pare naa ci yow. Say wax tey laa koy mujjee wax, damay focus nekk ci leneen. Ñeneen ñi nag bu ñuy wax ci yow loolu, man sama yoon nekku ci. Fii du ma fi génn di justifier waat wala muy fii génn. Iñaane naa la sax taalal live. Gis nga, fii laa toog pour tontu la, parce que yow du ma taal live bu jëm ci yow naan nit ñi tapote leen 15 000 personnes di ñëw. Xam nga su ma bëggoon ay vues bi kali fayee, man maay taal, te bu ma taalee 15 000 dina ma wuy si. Mais iñaane naa la sax yow di la taalal man ci sama panel, parce que dama laa yàbbi. Moo tax ma wax li may wax fii, te tey laay gëj a wax ci yow, tey laay mujjee wax ci yow. Banaa la, def naa la comme ku dee. Jeex na, wasalaam, na ñëpp am jàmm. Maa ngi leen di wax bonne nuit.